Délégation groupe Sopp Altine ñu ngi noonu di dugg si. Kooku di Ndeye Diallo Sopp Baye Ndaw ànd ak Khady Diop Samb, ñoom it Kumba Ceeb Fall, ñoom it Adama Diop bu Parcelles. Dal leen jàmm ndeysaan, xale yaay noonu di ñu baax tànn altine ne rek ñun altine ji ci dunya rek moo ñu saf. Kon nag dal leen jàmm Ndeye Diallo, sa cuub bi rafet na, jiit lekk Aïssatou Bari bu Colobane. Dal leen jàmm, ñii ñooy groupe Sopp Altine, ñu ngi noonu di dugg si.
गुलशन भी अब तो वीराना लगता है, हर अपना हमको बेगाना
Diallo Jéeri Ndeye Diallo noonu di dem, ki mooy Kumba Ceeb Fall.
हम तेरी यादों में खोए रहते हैं, लोग हमें पागल दीवाना कहते हैं, तेरे बिना।
La belle Adama Diop ngi noonu. Ndeysaan Seynabou Tall moom Mama Fat Tall mu ngi noonu ñëw teewal yaayam. Seynabou Tall a ngi noonu dend ak bu baax di Aïssatou Bari. Nabou Tall dalal jàmm. Khady Diop Samb comme Diop Juba, jërëjëf Khady Diop Samb yaayu Marème Mbow. Soda Fall a ngi noonu ànd ak Rugi Kelly, ñu ngi noonu di dugg si. Soda dalal jàmm yaag sa doomu ndey Rugi.